Kon mbokk yi, mu ngi leen ziyaaraat, di leen joxaat seen wàccuwaay. Bu ko defee it, tey dañuy delluwaat ci suuratul Fatiha. Nga xam ne suuratul Fatiha nag mooy saar bi nga xam ne mënta ñàkk ci julli. Waaw, ak julli moom mënta ñàkk Fatiha, ak julli mënta wér te Fatiha amu ca. Waaw, kon nag bu ko defee, suuratul Fatiha moom mooy saar bi nga xam ne buñ xoolee ci ni kaamil bi toftale, moom mooy njëkk ci kaamil bi. Waaw, moom mooy njëkk ci kaamil bi. Waaw, buñ xoolee nag moom, bu dee riwaaya bi, bismillahi rahmaani rahim bi daf ko boole ci li nga xam ne moom mooy ci aay yi. Moo tax moom da ko konte mu nekk aay, da ko def sept aaya. Saar la boo xam ne nag, waaw, nee nañ makki la, maanaam Makka la wàcc. Li ëpp ci boroom xam-xam yi loolu lañ wax. Ko defee kon saar la boo xam ne it Yàlla suñu boroom, waaw, mën nañ ne mooy saar bi gën a tedd ci Alxuraan, suuratul Fatiha gi. Kon bismillahi, ñu tàmbali tafsir bi. Kon mu ni bismillahi, maa ngi tàmbale samay wax ci tur Yàlla. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal gu dijj gi, noonu lañ koy firee, maanaam Yàlla mi nga xam ne mooy Rahmaan. Rahmaan nag mooy Yàlla mi nga xam ne mooy xéewale ku ko soob ci àdduna bi, nga xam ne day xéewale, di xéewale bay xéewale ñi nga xam ne duñu ay jullit. Jullit ak maanaam xéewal googu noonu moom xoolu ci kuy jullit ak kuy yéefar, ñëpp la ci yemale, ñëpp lay xéewale, te mooy xéewalu àdduna. Nga xam ne boo seetloo sax ci àdduna, ñi nga xam ne ñooy yéefar yi, amaana sax ñoom li ëpp ci xéewale àdduna Yàlla suñu boroom ñoom la ko jox. Mu ni arrahimi, Yàlla mi nga xam ne mooy xéewale, mooy boroom xéewal yu sew yi. Xéewal yu sew yi nag, buñ ko waxee, mooy xéewal yi nga xam ne Yàlla suñu boroom daf koo jagleel nag ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, nga xam ne xéewal la goo xam ne jullit ñi dong la ko jagleel, te mooy xéewal ya muy xéewal li jaamam ñi ëllëg yawmal xiyaam. Mu ni alxamdu, xeetu cant yépp, alxamdu, xeetu cant yépp, lillaahi, ñeel na Yàlla. Nee na xeetu cant yépp ñeel na Yàlla. Rabbil aalamiina, Yàlla sunu boroom mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi. Waaw, nee na mbooleem xeetu cant yépp rek ñeel na Yàlla sunu boroom, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom mbindeef yi, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom àdduna bi. Arrahmaani, Yàlla mi nga xam ne mooy yërëmaakon bi wala mooy jéggalaakon bi. Waaw, Yàlla mi nga xam ne mooy boroom xéewal yi nga xam ne da ci xéewale mboolem kuy doomu aadama rek. Ak arrahim, Yàlla mi nga xam ne mooy xéewal ku ko soob rek ëllëg yawmal xiyaam. Maaliki yawmi diin, Yàlla mi nga xam ne mooy buuru bisu penc ba. Yawmi diin mooy bisu penc ba. Maaliki yawmi diin, Yàlla mi nga xam ne mooy buuru bisu penc ba wala mooy boroom bisu penc ba. Iyaaka, yow dong, yow Yàlla sunu boroom, na'budu, la ñuy jaamu. Wa iyaaka, yow dong, yow kese, nasta'iinu, la ñuy sàkkoo ndimbal. Nee na ko yow Yàlla, yow rekk, yow kese, yow dong la ñuy jaamu, jaamu wuñu keneen, waaye yow kese, yow dong rek la ñuy sàkkoo ndimbal. Bu ñu amee ndimbal lu ñuy sàkku, lu ñu dem ci kenn kulul ci yow la ñuy delluwaat di sàkku ndimbal. Kon ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Kon ihdina, Yàlla na nga ñu gindi, yow Yàlla sunu boroom, Yàlla na nga ñu gindi as-siraata, yoon wa, al-mustaqima, bu jubba. Kon yow Yàlla sunu boroom, Yàlla na nga ñu gindi ca yoon wa nga xam ne mooy yoonu siraatal mustaqim, te mooy yoon wu jub wa, yoon wa nga xam ne gaa yu baax ña, yonente yeeg nit ñu baax ñeeg mboolem kuy nit ku baax sa la jaaroon. Ñu ngi lay ñaan nga gindi ñu, ñu jaar ca yoon woowee. Siraata alladina, yoon ñi nga xam ne, siraata alladina, yoon ñi nga xam ne, an'amta, xéewale nga, alayhim, ci ñoom, gayril maghdubi, déet ña nga xam ne danga leen a mere, alayhim, ca ñoom ñee. Waaw, gayril maghdubi alayhim, déet ñi nga xam ne danga leen a mere, wala boolliina, du caage ne ñi nga xam ne dañoo réer. Mu ni ah, yow Yàlla suñu boroom, maa ngi lay ñaan nga gindi ma yoon wu jubba ci siraatal mustaqim, Yoonu ña nga xam ne yaa leen defaroon ay xéewal, te ñooñu mooy nit ñu baax ña nga xam ne ñoo jiitu woon, tegu woon ci yoonu siraatal mustaqim, daan topp Yàlla suñu borom, daan sori lépp luy ak ñaawteef, lépp luy ak mooy Yàlla, lépp luy ak bokkaale dañ koo sori woon, te daan kennal Yàlla suñu borom. Maa ngi lay ñaan nga teg ma si yoonu ñooñu. Waaye it maa ngi ñaan nga musal ma si yoonu ña nga xam ne da nga leen a mere, almaghdubi alayhim, ñi nga xam ne da nga leen a mere, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy yahud yi. Yahud yi ñooy ñi nga xam ne Yàlla suñu borom daf leen a mere. Li tax mu mere leen mooy ñoom yahud dañoo xam dëgg ba pare teg ci seen tànk, ndax seeni yonante xamaloon nañ leen ne am na yonante boo xam ne day ñëw suñu ginnaaw, mu ngi tudd Ahmad, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñoom xam nañ ko ba pare nag ñu teg seen tànk. Kon ñooñu ñooy almaghdubi alayhim, ñi nga xam ne Yàlla suñu borom daf leen a mere. Wala daalliina, mu ne nag du caagane nag ñi nga xam ne tamit dañoo réer, waaye it nag ñu musal ci yoonu ñi nga xam ne dañoo réer, da nga leen a mere, waaye nag ñu musal ci yoonu ñi nga xam ne dañoo réer, te ñi réer ñooy nasaraan yi. Nasaraan yi nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne li ñu nekk mooy dëgg, te loolu tamit waaw, te ñoom ak réer rek la, ci réer lañ nekk. Ñene it maa ngi ñaan nga musal ma ci yoonu ñooñu. Kon musal ma ci yoonu ñi nga xam ne yaa leen mere, te mooy ñi xam dëgg teg seen tànk, ak yoonu ñi nga xam ne it dañu réer, te mooy nasaraan yi. Bu dee maxdubi alayhim ñooy yahud yi, ad-daalin nag mooy ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi. Maa ngi ñaan nga musal ma ci seen yoon, ma jaar ci seen yoon googu. Kon maa ngi ñaan nga musal ma ci yoon ñi nga mere ak yoonu ñi réer. Waaw, kon bu ko defee lii moom mooy suratul Fatih, Fatiha. Waaw, bu jëlee baatu Fatiha nag, waaw, muy jóg ci baatu al Fatiha, mooy ubbi, ubbi, al fatha, waaw, ubbi. Waaw, si Alxuraan sax am na suratul Fatiha. Suratul Fatiha mooy saar ba nga xam ne Yàlla suñu borom da si doon bégal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko xamal ne dina ubbi fa nga xam ne mooy Makka. Kon nag suratul Fatiha ngoog,